Dal leen jàmm. Élection présidentielle gi am déwén, daanaka léppi leer. Ci lu yàggatul léegi ñu xam ku cay bokk ak ku ca dul bokk. Conseil constitutionnel, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Tribune, tey la jox rendez-vous mbooleem mandataires yi déposé seen dossier. Ñoom ñëpp jot nañu seen convocation, nara nag ñëw teewee tirage au sort bi jëm ci ordre de passage u candidat yi ñeel contrôle bi ci parrainage yi. 10 heures lay tàmbali. Tirage au sort boobu, yéenekaay bi ne bokk na ci étape yi gën a am solo ci élection présidentielle bii. Waaye nag risques yi ci nekk bari nañu, ndax boo moytuwul ñi ñu jàppee ay candidats yu ndaw, maanaam ñi siiwul, boo moytuwul daal ñu duut ko ñi ñu jàppee ay ponkal. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel, ay kilifa yu bari ñoo leen di assister tey. Le Soleil xibaar ne ñii ci société civile bi la ñuy jóge, ñii jóge Sénat, ñii jóge Direction générale des élections. Am na it personnel administratif ak technique ba ci ay greffier. Ñii ñooy gunge sage ca Conseil constitutionnel ci liggéey bi. Waaye nag candidat yi bare nañu, lim ba mot na 100 wala sax lu ko ëpp. Loolu nag Enquête xëy di ko jàngat. Sama naataango gis ne tas gi yenn coalition yi tas bokk na ci li ko waral. Benno Bokk Yaakaar, ña fa mer ñëpp gannaaw ba ñu tànnee Amadou Ba, ñu ci ëpp ci ñoom ay candidat lañu. Yewwi ak Wallu kazalika. Waaye nag nañ ko waxte dee, ndax yéenekaay bi moom dafa gis ne bari na ci ay candidat yoo xamante ne buzz rek moo leen yëkkati, ndax leer na leen ne du ñu dégg mukk monsieur le président de la République, wala boog du doon ci élection présidentielle bii. Élection présidentielle bi, ministre de l'Intérieur mi nga xamante ni mu ngi ci xolu organisation bi jël na kàddu ngir dalal xelu acteurs yi. Nee na dana def lépp ba lépp jaar yoon. « Je serai à l'écoute de tous les artisans de la paix », la Sidiki Kaba wax ci biir yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. Loolu nag li mu ci jublu mooy sàmm jàmm ji ñu mos a xamee Sénégal. Loolaa tax Vox Populi jàpp ne Sidiki Kaba nag engagé wu na ngir relever défi yi. Naka noonu it administration territoriale bi, ministère de l'Intérieur, DGE, Sénat, DAF, police, gendarmerie, gouverneur, préfet ba ci sous-préfet yi, daanaka ñëpp a taxaw temm ngir élection bi leer, jaar ci yoon. Lii la Alioune Aïdara Niang di secrétaire général du ministère de l'Intérieur xamal samay naataango yu Vox Populi. La Tribune jëlaat kàddu gi, mel ni luy tontu Sidiki Kaba ak équipe am. Yéenekaay bi gis ne li ñu wax gaa baax na, am na solo, waaye ci contrôle parrainage bi la war a tàmbale. Warul am xaj ak seen wala boog sax di seppi ay candidat ci maa tey. Nay leer la Tribune santaane. Mbirum Ousmane Sonko, ndax dana nekk candidat am déet, coow li daal bari na. Source A ci la xëy jox ci kàddu nag Pape Moussa Saliou Gueye di docteur en droit, di enseignant chercheur. Nee na dossier candidature bu Ousmane Sonko amul dara luñ ciy laam-laame, ndax quittance bi mu jëlee ci Caisse des dépôts et consignation rek doy na preuve. Mu yokk ci ne bu ñu ko jëlee ci wàllu yoon, Ousmane Sonko électeur la te il est éligible. Bu ñu ko jëlee nag ci côté administratif, docteur Gueye ne administration bi moo lànk te loolee kenn mënu ci dara ci ay gëtam. La tax mu wax ko nag mu ngi ci biir yéenekaay bi di Source A. Administration googa, Macky Sall mooy ndeyu mbili gi. Moom Macky Sall moom la Bés bi Le Jour xëyee tey ak discours bi mu nar a def 31 décembre. Sama naataango gis ne Macky comme Senghor, 31 décembre la war a au revoir sénégalais yi ni ko Senghor defee woon 31 décembre 1980. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade moom, yéenekaay bi ne ba tey mosuñoo au revoir Sénégal ci bi ñuy jógee ci bopp réew mi. Ci discours bi Macky Sall war a def 31 décembre, Bés bi Le Jour gis ne discours sans pression lay doon. Bilaawam rek lay def ngir gën a jaay kii di Amadou Ba. Ndax nag dana jaram déet, le 25 février 2024 lay leer ci kaw Conseil constitutionnel validé candidature am. Sud Quotidien moom dafa xëy di jàngat yi fi xew ci atum 2023 bi jeex, dossier politico judiciaire yi, manifestation yu métti yi fi amoon ci weeru mars ak weeru juin, coow li ci fichier électoral bi, ba ci sax ak yeleefu doomu aadama yi ak yeneen ak yeneen. Yéenekaay bi ne 2023 de tous les excès, maanaam at mu lëbëjoo. Enquête moom ne une année secouée. Les Échos moom dafa xëy tey di ñu xibaar lu jëm ci Ndella Madior Diouf. Moom ak ay càmmiñam, mandat de dépôt nañu leen ba yóbbu kaso démb. Nunu ya moom ñu def leen contrôle judiciaire. Libération gis ne li xew ci Kër Yërmande affaire business la woon. Ndella Madior Diouf utum koppara ko taxoon jóg. Loolaa tax mu dëkkee woon toroxal xale yi, boole ci nag di nax seeni yaay ak ñi mu leen doon tuddee. Lu soreek lool mbirum Kër Yërmande ak politique bi, L'Observateur dellu siwaat ci accident nga amoon ca 6 kilos. Li mub ña ca faatu yokku na, bilan bi jóge na ci 40 jëm ba ci 70 morts. Beneen mbir mu di mbirum cocaïne gi marine bu Sénégal jàpp ci fan yee weesu. Les Échos xibaar tey ne connexion bu doy waar la diggante ay cartel espagnol ak yu Albanie. Cocaïne bi Amérique la bàyyeekoo, ñu waroon ko récupérer ci diggu géej gi ci Afrique sawu jant. Enquête bi ñu ci ubbi, Sénégal mu ngi ci biir, Interpol ba ci sax Portugal. SAR, Société africaine de raffinage, mu ngi monter en puissance. Le Soleil a ko wax, xëy nag di càmbar capacité production société bi ak la mu ngàlloo ne objectif diggante 2025 jàpp 2035. Ñu des ba léegi ak yéenekaay bi di Le Soleil, wax ci wàllum tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy waajal. Daanaka 2 semaine moo ci des. Entraîneur yaa ngi tàmbalee siiwal listu seen joueur. Aliou Cissé tey la ko war a def bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Record ne li leer mooy ci cadre am yi la bëgg a sukkandiku. Le Soleil jëlaat xibaar ne Sénégal du génn réew mi ngir waajali Coupe d'Afrique des Nations bi, fii lay des. Ci noonu sax yéenekaay bi xibaar ñu ne le 8 janvier dana am match amical diggante Sénégal ak Niger. Yéendook jàmm.
Cours ca université bu Ndakaaru ci teewaayu étudiants yi bu naree amit wala sax dina am, waaye du doon foofe ca université bu Ndakaaru, biti campus lay doon. Étudiants yi nag nangu nañ ko, waaye nag dañu bëgg mooy nguur gi daal di leen a gunge ci seen logement ngir yëfi daal di antu. Ñu daal ragal ne dina am ay lënt-lënt ci joxe mburu mi fi ci Sénégal, ndax ñaari kuréel yu boole ñi ay boulanger fi ci Sénégal ñoom ñoo fas yéene amal ay grève ci weeru janvier ak février bi ñu dëgmal. Ñaar pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay ci technique Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Présidentielle février bi ñu dëgmal, conseil constitutionnel daal di nag tey war daal di contrôler lii di parrainage yi, tirage au sort bi daal ngir daal xool jaar-jaar ñii di candidat yi. Lu mu néew néew 90 dossier nag ci ay candidat la ñu daal di jot foofee ca conseil constitutionnel. Séance plénière tey ca assemblée nationale ci ajuma ji, ñu nag war a waxtaanee daal di fal député yi ca parlement bu CEDEAO ak yeneen. Ba tey ci wàllu xibaar, ñuy xaar nag tey conférence de presse ñii di waa F24, ñu nag war a waxtaan wa taskatu xibaar yi tey ci ngoon la ca siège bu parti bi di jëngu tabax.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñoo ngi ko doon wax léegi ci bopp xibaar yi, étudiants yi université bu Ndakaaru nag nangu nañu tàmbalewaat lii di njàng mi la ko tàmbalee weeru janvier bu ñu dégmal, waaye nag du nekk ci université bu Ndakaaru bi te lay doon. Waaye nag li ci mënte ne daal nañoo xam ne cours yi ñu ngi ko war a amalee foofe ca CICES, ca lycée Maurice Delafosse wala sax ci institut islamique. Président bu amicale faculté des sciences juridiques nag jàpp ne kudd war naa def lu ne ba daal di gunge étudiants yi ci seen logement, ndax yëf yi ñàkkul ni moo xaw a jafe. Leexali moom mi di Pape Diagne ak Makumba Bey.
Dañ ko def pour sauver année bi effectivement, mais sauver année bi tamit war nañ koo def, mais buñ koy defit waruñoo lor étudiants yi. Lor étudiants yi mooy la majeure partie ci étudiants yi gëwuma ni dinañ am yitte wala dinañ am fu ñu dëkk bu ñu ñëwee. Donc loolu nag jàpp naa ni comme jël nañ décision boobu et que ñoom seen décision mënuñu ci dellu ginnaaw. Pour man nag li jaadu woon mooy au moins kudd bi nga xamante ni dañ ko dénk wàllu social, moom ci boppam mu accompagner woon étudiants yi, jaarale ko ci président commission sociale yi, ngir ñi nga xamante ni ce sont des étudiants qui sont dans des situations de besoin ci wàllu social, ñooñu ñu utal leen fu ñu dëkk, la ñuy lekk ak la ñuy naan, loolu peut-être ñoom mën nañ koo gérer seen bopp.
Mais dëkkuwaay sëñ bi, yow tamit nag, nan la ko kudd di jëlalee étudiants yu baree noonu fudul biir campus bi?
Mënul jëlal ñëpp, mais dama ni maanaam ñi nga xamante ni nekk nañ ci situation sociale.
Mais boo nee ku nekk ci situation yi ñëpp yëkkati seen loxo.
Déedéet, loolu amical yi xam nañ, mën nañu recenser loolu noonu. Maanaam loolu du cause problème, ndax xamante nañ suñ biir, xam nañ kan moo nekk ci situation sociale ak kan moo ci nekkul. Au moins waroon nañu mën a louer ay immeuble.
Mais da ngeen daal góorgóorlu rek dem jàngi.
Waaw, danañ góorgóorlu dem jàngi effectivement, mais lu ci mën a am rek ñu xam ne aussi responsabilité autorité yi la, parce que tey boo indee étudiants yi ba Ndakaaru te amuñu fu ñu dëkk, ah lu ci mën a am rek ñu xam ne responsabilité autorité la, responsabilité état la.
Ñaari kuréel yu boole ay boulanger fii ci Sénégal, maanaam defarkatu mburu yi, ñoom ñoo fas yéene daal di wane seen naqar, war a sax amal ay grève la ko tàmbalee weeru janvier ak weeru février 2024. Joxe mburu bi wala jënd ko dina jafe lool ci jamono yooyee. Li ñu nag revendiqué bokk na ci juróomi poñ, maanaam ñu yokk njogu mburu mi, waaye tamit ñu daal di teggi taxe bi nga xam ñu ngi koy am ci seeni facture courant ak yeneen. Demoon na fekk seen waxtaan démb ñooñu ay boulanger foofee ca Géejawaay. Salamatu Ousmane Diallo.
Ñi nag fu la fayda yaa nga may sa bopp, xam ni nga yor, jox ko valeur.
Mer ba futtu lañu daal def jëmale ko ci nguurug Sénégal. Collectif bi ëmb boulanger yu Sénégal ñooy daal di yëgluwaat, di daal di laaj seen ak ak yelleef. Amadou Gaye moom mooy njiital boulanger yu Sénégal.
Lenn mooy su njëkk revendication mooy yokk mburu bi mënul ñàkk. Respecter réglementation bi. Beneen bi, suppression lu ñuy wax homologation, maanaam la ñuy tënk lañ bëgg mu deñ. Loolu su ko defee jàmm nañu ñooy. Beneen bi mooy ñu ni kon mooy suppression TVA bi ci courant yi dafa deñ. Ba pare am na lu ñuy wax distorsion fiscale, maanaam la nga teg dugub bi TVA boobu dindi ko pour que njëg li wàññeeku. Nag moo tax loolu mooy suñu juróomi revendication yi.
Askanu Sénégal moom rek moo daal di nar a dundati ay jafe-jafe ci charge yi nga xam ni nan nañ koo tegati seenu kaw. Benn kilo mburu danañ ci daal di yokk 10 dërëm, bu ñu sukkandikoo ci président bu boulanger yu Sénégal.
Non, yokk moom gën saa néew moom dana mat 10 dërëm. C'est en fonction des régions.
Maanaam kilo mburu bi dina dikkee.
Waaw, bu dee Dakar la mën na nekk, non, Dakar mën na nekk 200 francs, Saint-Louis mën na nekk 225. Gis nañ nag ñun conscient nañ ni Askan bi sonn nañu, waaye teguñu leen ko.
Àndandoowu Amadou Gaye yi di wax ni fan yi ñu daal di dëgmal danañ daal di banque seen yoxo, mburu du am ci biir Sénégal gépp.
Kon ñun dañoo décider tey si bis bi tey, ñoo moom suñu alal, ñoo moom suñu yëf. Bu ñu neexee tëj, bu ñu neexee ubbi. Dañoo décider ni balaa le 15 janvier bii danañ tëj suñu fuur yi, def ko 48 heures. Du doon nag 48 heures ay renouvelable la, maanaam répétitif, si weeru janvier bi ak si weeru février bi.
Ngir boulanger yu Sénégal fas yéene wuñu nag benn yoon daal di deltu ginnaaw ci seen ndogal lii fileeg amuñu la nga xam ni moom la ñu daal di bëgg. Ak teg ci sax nag di yëkkati ay kàddu di ñaawlu tekkaaral bi nga xam ni nguurug Sénégal daal dina ko def ci seen situation bi. Di Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Feneen fa xaw a nar a yëngu mooy secteur mbay mi, napp mag càmm. Ñu ngi koy waajal ndax daal intersyndical bu boole liggéeykatu secteur boobee nag dañoo daal fas yéene déposé ab préavis de grève la ko tàmbalee weeru janvier bi ñu dëgmal. Li ñu nag bëgg mooy ñu daal di tàmbaloon waxtaan wi ci comité technique bi daal, ndax sampoon nañu ko ba ñu signé wala xaatim protocole d'accord ci weeru janvier 2022. Waaye tamit ñu daal di samp ay fonds commun ci secteur primaire, maanaam ñiy yëngu ci wàllu woowee. Leexali ak Mor Diouf yor seeni kàddu, ñu déglu ko.
Dañoo jël dogal tey, ginnaaw bi ñu waxtaanee, def càmbar lu jëm ci seen fonds commun yi ñu waroon seq ak état du Sénégal. Dañoo jël dogal àndandoo ñoom ñëpp ci première semaine janvier 2024 dem ministère de la fonction publique jébbal ko préavis de grève boo xamante ni day concerner tout le secteur primaire. Loolu nag li ko waral lu yomb la, mooy ni gouvernement du Sénégal ak secteur primaire dañu signé woon protocole d'accord boo xamante ni dañoo waroon a jëmmal ay fonds communs du secteur primaire ci diiru 6 mois. Xam nañ ne nag at mi jeex na te fonds communs yooyu ba tey gisaguñ ko bët, tegaguñ ko bët. Li tax nag ñu gën a déposer préavis de grève mooy non seulement gisuñu fonds communs yi, waaye dañoo boole un directeur de la fonction publique muy monsieur Cissé bi nga xamante ni moo jiite comité bi. Dañuy ñaawlu taxawaayam. Li tax ñu koy ñaawlu nag mooy président comité la boo xamante ni pour mu convoquer réunion, il faut ñun ñu grève, il faut ñu woote wàllu, il faut ñu def point de presse, def conférence de presse, woo ku ne pour mu convoquer. Loolu nag lañ ni day dakk tey, ndaxte mënuñu continuer ci liggéey koo xamante ni weguñu, nawloo wuñu, faalewuñu.
Tey nag ci suba ñu war a xaatim ab protocole d'accord diggante ministère bu santé ak fédération bu boole syndicat yi ci wàllu santé, mu war a am ca ministère de la santé. 8 at tey daanaka ñu ngi ci coono di askan waye foofe ca Sum, ndax ndox amu fa ci robinet yi la ko tàmbali 2015 ba tey jile ca commune boobe nekk ca commune boobe ca Foundiougne. Ñoom nag ñoom ñooy jox daanaka forage boobu dafa daal di panne booba tey, waaye forage daal di xëddem ndax ñu ngi def lu ne. Askanu Sum nag di yëglu ne nag kilifa yi foofee def nañu ay jéego, waaye ba tey dara. War nag dem ñu daal di woon say naxar ànd ca tekk nag ñu ànd ca kii dem na Goudiaby.
Hélène Dione dafa waaxu ba sax di apat. Moom nag dafa bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñoo def doxu ñaxtu ngir rek métitlu 8 at yoo xam ni dañu toog foofee ci Suum te robinet yi génnewul benn ndox.
Ndox ci boppam moom lañu amul, ndoxu robinet. Ah, xanaa ci teen yi rek. C'est pas de l'eau potable, mais comment on va faire?
Ñii takk ay morceau yu xonq ci seeni bopp, ña sa des takku ko ci seen ay concu. Ñeneen ñu bëri nag yore ay pancarte yoo xam ni dañ ci bind di firnde li nga xam ni mooy métit bu ñuy dund foofee ci Suum. Ñàkkum ndox mi nag ne ñu dafa yàgg trop, te moo ne day lu ne def nañ ko ngir ñu saafaraal leen ko.
Dañoo root bay bëgg a dee. Instant bi sax moo tax ne, waaye ci kanam tuuti di nga yendu ci teen yi ba guddi te doo am ndox. 2 fan mun ngaa nekk sa kër doo am ndox. Suñu weti dañuy métti ndax yëkkati bidon yi.
Instant yi élèves yi mënatuñoo jàng parce que boo wàccee da ngay dem si teen yi pour wuti ndox. Ñëpp daa sonn nañ. Instant yi ndox la ñu soxla.
Ñàkkum ndox mi nag atu 2015 la dal waa Sum ba léegi, gannaaw panne bi nga xam ni moom moo amoon ci forage.
Yi ñu naan Parlons Tourisme nee na ni ñuy séddalee lii di crédit hôtelier yi jaarul yoon, dafa amuk parparloo. Mouhamadou Fawz Dem.
Kenn du dem di leen contrôler. Ñu ñuy contrôler kay mooy kumba amul ndey, kumba amul baay.
Ñooñee ñan lañ?
Non, du xam nga boo tuddee tur rek day daal di kii, mais ñoom ñëpp dinañ xam seen bopp.
Borom hôtel Africa 6 nekk ca Somone lu ni mel la wax, maanaam séddaleeg bukki la. Aliou Ciss.
Boo ci amee xarit daal am ci làmmiñ bu rëy, xëy na di nga ci mun a jot. Bu dul loolu, ñu ndaw ñi nga xamee ne peut-être en dessous de 100 millions la ñuy laaj pour vraiment mun a exister comme Sénégal, sénégalais ñooñu moom généralement dañ leen di zappé, parce que li ci jaaxle moo di dafa bëri ñoo xam ne seeni dossier jàll na en comité bi nga xamee ne mooy examiner loolu, mis en place par le ministre du tourisme. Mais suñ la yëbalee ci banque yi, tu as l'impression que c'est la banque qui décide. Nga jógee foofu, ñu ñëwati yóbbu la FONGIP, ñoo jógee la waxatey garantie ñoo koy jël. Enfin dañ lay valseloo ba yow boo xefee doo liggéey.
Ndax toppatoo loolu.
Geneenu ñaxtu goo xam ne metti na leen loolu mooy membre yi nga xam ne ñoo bokk ci bile commission.
Yow da ngay toog ñuy xool sa dossier ci biir séddale bi, ñu war laa sédd. Bu ñu la séddee loo bëggul, nga ne d'accorduma, def sa ay pexe ba ñu defal la li nga xamante ne bii moom nga bëgg.
Acteurs yi di yëngu ci wàllum tourisme, li ñu bëgg mooy ñu auditer crédit hôtelier bi. Mouhamadou Fawzou Dem.
Dërëm bu nekk ñu xool kan lañu ko jox, bañ ko joxee lan la ca def, ndax hôtelam ba mu nekkee niveau A léegi àgg na niveau B.
Ñenn ñi bokk ci bile secteur ñi ngi àddu jëmale ci njiitu réew mi, te dañoo bëgg ñu amal ay assises yoo xam ne dañ koo jagleel lii di tourisme.
Ministère du tourisme daal dina weddi yile tuuma. Directeur bu cabinet bi nag ne tamit président bu comité de gestion crédit hôtelier nag di xibaar ne dossier yëpp xool nañ ko bu baax a baax, dafa am lu ñu xaar nag ci wàllu koppar. Waaye nag mu indi yeneen leeral, dañ ne ñi ñaxtu amul kenn koo xam ne yaa ngi ca comité ba. Leeral yi moom it di Diène Ndiaye ak Amadou Sabar Ba.
Li ma si andi si leeral mooy wax ne lii ñooñu wax te ma ràññee si kenn, parce que xëy na moom li mu représenté woon si ministère waroon na ko may cër mu bañ a am attitude yi mu am. Je veux nommer Awsu Dem. Bi ministre bi ñëwee décembre bi paase, dafa jox ay instructions yu leer nañ, parce que dañ fi fekk ay dossiers yoo xam ne depuis 2019 kenn traité wu ko. Dossiers yooyu génnee nañ ko. Liñ buñ ko xoolee, plus de 200 et quelques dossiers ñoo fi nekkoon. Ñi nga xam ne seen dossier complété nañ ko, comité bi examiné na leen ak gunge na leen pour ñu mën a am financement. Mais financement crédit hôtelier da nga ko war a comprendre. Du xaalis bu nekk ci banque nga ñëw nga xam ne dañuy defar benn chèque rek jox la. Dafa am processus. Crédit bi garantie lay joxe. Processus boobu ñun bu ñu comité bi examiner sa dossier ba wax ne dossier bi am nañ yaakaar ne baax na, dossier bi dañ koy jël jébal ko banque. Ñun nag dañoo gën a def sax lu ko gën a rafet loolu, parce que xam nga ne état dafa teg ay mécanismes yoo xam ne day accompagner les financements prioritaires, muy FONGIP. Comité boobu ñun administration ñu ngi si, waaye privé yi dañ see représenté. Ñooñu nag amul kenn si ñoom boo xam ne dafay examiner sa dossier nga toog mbaa ñoom sax ñu am si ay dossier. Si dossier yi ñuy examiner amul ñiy toogal secteur privé bi ci comité bi ki su am dossier. Loolu lu ñu war a wax nee na crédit hôtelier bi état bi moo si war a mobiliser xaalis, te xaalis boobu ñu si xaar ñu ngi en cours de mobilisation. Ministre bu mu ñëwee ba léegi amagul xaalis bu mu si mobiliser mbaa ñi di ko séddoo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Pétrole beeg gaz bi nees ci war a taxawee. Sénégal nag soxlawul raffinerie bu jóge biti réew, ndax saa société africaine bu raffinage nag mën na def liggéey bi ci 2024. Segg pétrole bekk yeneen daal ngir mu daal di ñoŋ. Antoine Diome nag mi ko xamle ma nga fa woon daal ngir xool liggéey bi nga xam ne ñu ko fay amal. Demoon na fekkee waxtaan yi Abdou Diouf Diagne.
SAR ñu naan ko Société africaine de raffinage, jamono ji nag jàmm moo fa am. Liggéeykat yi daal di xaatim ab déggoo dox seen diggante ak ña jiite kër ga, di xamle ne 3 at yi ñu dëjmal duñ leen ci dégg benn yoon ñu dem ci gerew. Doxalin wu ni mel nag, jëwriñ ji ñu dénk wàllu pétrole daal di koy rafetlu lool, rawatina nag jamono ji nga xam ne Sénégal mu ngi waaj a amal nag exploitation pétrole am bile. Antoine Diome.
Xam nañ ni ñoo seq kër gi, am na ku leen jiite muy directrice générale bi, waaye ñoom it xam nañ ni jàppale kër gi mooy jàppale seen bopp. Directrice générale tamit xam ni jàppale leen mooy jàppale kër gi, te loolu mooy li nga xamante ni mooy doon njariñu askan bi.
Beneen mbégte bi nag di doole ji nga xam ne fi mu toll nii société bi daal dina koy am, capacité de production am nag daal di yokk bu baax a baax.
Ndax SAR daf doon mën a traité, maanaam mën a yéwénal at mu jot 1,2 million tonnes de brut mu mën ko traité, waaye bi ñu noppee ci loolu yegg nañ ci léegi 1,5 million de tonnes par an. Loolu nag ñu ciy jaajëfal bu baax directrice générale bi.
Comme ni ñu ko xamee, léeg-léeg nag tiwoy saar yi day jaar ci koñ yi, day am nag ay nit ñoo xam ne nag dañu fay amal ak càcc. Lu ni mel nag mën indi njeexantal mu rëy ci askan wi le. Ngir daal di koy xeex nag, jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu pétrole di xam ne matuwaayu mat sëkk nag dinañ ko si jël. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Seydou Nourou Ba.
Naka juma ji?
Sant Yàlla.
Yaa ngi waajal juma bi?
Waaw, alhamdulilah, ñu koy waajal de.
Dégg naa yaa jiite te yaa jiite, dégg naa de.
Incha Allahu rabbi.
Yàlla yàlla mu fa egsi. Bisimilah.
Ayca, ñu daal di ko door rek 7 jours, ndax dana am ñi nga xamante ni danañ doon mbettel ci liste bi. Du ci mënti am rek ki nga xamante ni moo di El Hadj Ousseynou Diouf, moom mi nga xamante ni ancien international, bokk tamit ci staff équipe nationale bu Sénégal. Am na ay kàddu yi nga xamante ni daal jot na ko ci yëkkati. La mu jàpp moom moo di daanaka daal surprise daanaka du am. Waaw, ñu déglu ko, El Hadj Ousseynou Diouf, ci waxtaan bi nga xamante ne soxna Seex nag ak Soda Thiam.
Stature équipe nationale moom, ñëpp xam nañ ko, ndax joué nu match amicaux yi yëpp depuis wala match éliminatoire Coupe d'Afrique ou Coupe du monde, vous voyez les mêmes têtes à chaque fois. Dina am nag dinañ ci dugg, am na ñoo xam ne aussi dinañ ci génn. Loolu tam moom mooy choisir. Choisir, c'est éliminer. Tey jii am na ñoo xam ne gagné nañu Coupe d'Afrique bi, nekkatuñ fii et seen carrière international ma ngi dem ba léegi. Aliou moom, at ni ma ko xamee, at ki muy liggéeyal muy Mayacine Mar at staffam bi, moo di du def dara moom rek, dana ci waxtaan ak ñëpp ba pare. At képp ku mu jël aussi, ce sera mûrement choisi. Donc loolu lay wax rek ni liste bi du soriante ni ngeen daan gis lu bëree, ndax ñun si continuité lañ nekk.
Amara Diouf, gis ñu ko ci liste bi, ñu bëri doon ko xaarandi, lu ci mën a
Amara, le fait que nekkul si liste bi aussi, bëggoon naa mu nekk ci, ndax dama bëgg football. Je crois que xale boobu talent rek la, macha Allah. Mais nag buñ ko grillé, bu nu ñëw rek ni que jox ko lépp léegi léegi nii. Dem na jongante ji contre Rwanda, gis nañ ko.
Voilà, kooku moo di El Hadj Ousseynou Diouf. Lu ci mënti am rek, yëf yi dana leer fii ci kanam tuuti, incha Allah, ak sélectionneur équipe nationale di Aliou Cissé di na siwal liste joueurs yi nga xam te ni ñoom la daal di tabb, ñu daal di kon bokk teewal Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations googule. Publication liste bi tamit di ngeen ko mën a déglu en direct fii nii ci rajo Futurs Médias. Sénégal nag, match bu njëkk ci Coupe d'Afrique diggam ak ñi di waa Gambie lay daal di doon, match d'ouverture le 15, altine 15 kon bokk ci Yamoussoukro. Yeneen adversaire am moo di République bu Guinée ak itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Cameroun. Bu loolu weesoo, Seydou, ñu daal di waxtaanee footballu ci biti réew ak championnat Angleterre. Ni ki démb dañ doon jeexal li nga xam te ne moo di seen 19e journée, méngoog lii di Boxing Day bi. Jàpp leen nag ñi nga xam te ne ñu ngi leen doon séntu dem ñu daal di am ndam, ñoom ñaar ñëpp dañoo daal di lajj. Moo di Tottenham bu Pape Matar Sarr, ñoom Brighton moo leen daal di daan 4 bal ci 2. Pape Matar sax jot naa joué laata muy génn. Arsenal moom itam mbette la am dëgg ci digganteem ak ñi nga xam te ni ñoo di West Ham United. West Ham moo leen fekk seen dëkk foofu, daal di leen daan 2 bal ci dara. Loolu nag lu mu jur moo di Arsenal fi mu toll nii mu nga féetee si ñaari place bi. Ñi nga xamante ne moom moo féetee ci place bu njëkk bi, rawee ko ñaari poñ, moom moo di Liverpool.
Mais Cheikh nag, man nag championnat Angleterre moom championnat moo jaaxal la.
Ah, moo di championnat C'est le meilleur championnat.
ci niveau. Waaw, dafa doy waar. Xoolal démb lu Brighton démb def Tottenham. Nga xool lu Arsenal dund démb.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga Championnat Angleterre mooy seul championnat bi nga xamante ni que féetee ca place bu maanaam ku féetee dernière place mën naa ñëw indi seytaan que féetee première place.
doy na waar. Loolu laa la wax.
Xam nga équipe lan la ñuy rawante? Daanaka sensiblement ñoom ñooy tollu niveau, mais individualité yi ñooy def différence yi.
Tout à fait. Doy na waar.
Moo tax ku ci am xaalis da ngay dem jënd joueur bu mag, ndax match yi mel noonu da nga koy soxla.
Feeñ na démb.
Voilà, mi ngi noonu. Bu loolu weesoo, Seydou, ñu daal di kon bokk waxtaane li nga xam te ne moo di lamb ak combat bu nar a dox altine wala bokk waa le 1er janvier diggante kii nga xamante ni moom moo di Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Combat bi nag ñu koy amal foofu la ci arène nationale. Ni ki démb, kii di actuel roi des arènes di Modou Lo ma nga woon doon amal lii di open press ca dalluwaayam. Am na nag ay kàddu yi nga xam ne jot na kaa yëkkati tontu ki nga xamante ni moo di Boy Niang, ñu déglu ko.
Bii sama combat la, ndax confirmation la. Dafa am lu ñu def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer, incha Allah. Ba tax na bii sama combat la, incha Allah. Waaw, comme li may wax rek, am na loo xam ne moom waxu mbër la, waaye naar kenn du ko woo ci guuxum soow. Kenn ku nekk xam na li may wax. Waxuma benn sama morom la, du may nay xale, bàyyi naa la ak Yàlla. Balaa ngay ñëw ci xeex sax, man maa tax la xeex. Ba tax na am na ñi nga xam ne waxu signature la, waxu mbër la, mais li may wax le premier soreetul, incha Allah, nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah, lépp na leer bu soobee Yàlla.
Ayca, kon bokk sama waay. Xam naa fi ci kanam rek 10 heures ngeen abal ñu kon ñu ñoo xewle.
Mu ngoog waay itam ngeen xewle moom.
Ñu déglu Aliou Cissé. Xool ba xam lu muy wax.
Incha Allah.
Defee ñu seq waxtaan ak ñi nga xam ñoo di spécialistes yi. Ak itam ubbi antenne bi pour auditeurs yi. Bu ko defee ñu daal di wax seen xalaat ci li nga xamante daal moom moo di liste Aliou Cissé. Am yaakaar itam équipe bi dana conserver li nga xam moo di titre bi. Maanaam anglais ne back to back.
Sénégal Back to back.
Ah, ñun kay lan la ñuy lijjanti.
Sénégal war na jouer ak Niger le 8 janvier, match amical.
Voilà, match amical fii nii ngir waajal mbir mi.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf Cheikh.